Ils sont dingues. Ma ànd ak Alaaji Abdu dem Dakar, jóge fa dellu Kaolack ati encore, toog fa tuuti, mu daanu feebar, ñu dem Guinguinéo wala mi ne Guinguinéo. Booba Mathurin Diaw fa nekk comme médecin. Ñu dem fa, moo daan faj Alaaji Abdu, xaritam la, wala rem la, tudde na ko doom Abdou Diaw. Ñuy jàng alquran di ci rax yeneen. Ci laa jànge affaire rap yi le yi rappeur yi def, maa leen ci jiitu, Yàlla xam na ko, parce que dafay buñ la ciy jàngal da ngay gaaw a xam lu am solo la. Façon bu ne lañ ci daan jàng. Dem nañ ci ba indi ci légende jinne yi. Xam nga dañu wax ni jinne yi ay rappeur lañu, ay rappeur lañu, mais ñoom dañu xiirtal nit ci loo xam ne dafa jariñ. Ndax bu dee bu ñoom góor gi Jibril ñi ngi ñoom affaire teen la ñuy xiirtal mag ñi, ni tax teen yi mujj nit ñi daañu dem ba dootuñu mën jariñoo robinet, teen rek la ñuy mën jariñoo. Moo tax ñu daan xiirtal nit ñi ci teen. Waaw, maaw biiri daari jarina ahla min maayi biiri daari jarakum. Seetal loolu. Boo ko defee Jibril ñu ngi fii, Sëriñ Moustapha fii, ñu di ko woy, nekk ay rappeurs yu sotti. Waaye fekk ni jëkk loolu maa ngi ci Guinguinéo, Alaaji Abdu di ma ko jàngal ba ci affaire alkiikaku. Ca laa ko jëkk a dégg baatu alkiikaku. Ma ni ko baatu lan la? Mu ni ma jinne yi la, baatu jinne la, mooy firi doolinka. Ma ni ko luy doolinka? Mu ni ma dañ koy nappe. Seetal loolu. Mu ni ma dañ koy nappe. Dal di indi njër benn woy wa, yaa sayidan fi shibaki. Ma ni ko luy shibak? Mu ni ma mooy mbaal, bokkul ak doolinka. Yaa sayidan fi shibaki wasaabihan fi biraki. Ma ni ko al birak? Mu ni ma mooy étang yooyu ñuy yare jën. Mu ni ma ndax jën ay mujj dundal nit ñi, yàpp dootu leen dundal. Waaw. Bu ko defee ñuy jël ay crayon di ko fenq, yaa sayidan fi shibaki wasaabihan fi biraki la taxqaranna kiikaki fa kiikaki ka kiikaka. Seetal loolu. Yooyu yëpp te boobu maa ngi toll ni Yàlla xam na ko. Pour wax la ni gaañ yi itam nañu bàyyi xel lëf, du dëgg. Waaw, booba tabarkalla mbooloo amul, dara amul, nun rekk ci Guinguinéo, Yàlla xam na ko. Ba ci al afaal maadi, ñu teg leen la ko ni la tëgg ci ay talab talab, nga jël ñaari crayon di ko finxe, mel ni ci orchestre nga bokk. Dañ ko daan def. Bu ko defee ñu ni la saara, waaw, waqafa, baa, zaara, yooyu yëpp, ama yëpp dañ koy tegle, jox la ñaari crayon nga di leen fenqe, ñu ne indi talab bi. Bu ko defee nga daldi xam ni talab bi, boo nee saara kay sir la, boo nee waqafa kay xiif la. Bu ko defee nga jël nag di tëggee ñaari crayon yi di wax sir, xiif bi ak bin bin zur zidar. Seetal loolu, man nga yendu ba ngoon, boo ko jàppee ñaari weer rek nga wax arab comme doomu arab yëpp. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni loolu fi xewoon. Waaye jinne yi ñoo wax ni nit ñi ci jën la ñuy mujj. Waaw, ñu daal di génne xaat ñoom mbaal ak doolinkaat, yaa sayidan fi shibaki wa sabihan fi biraki la taxqaranna kiika ki fa kiika ki ka kiika ka. Yooyu yëpp xe yëpp dañ ci daan jaar, parce que booba nit tal na ko, waaye léegi nit talatu ko ndax sàkku aslëf. Waaw, Yàlla xam na ko. Ndeysaan, dafa am bés ma jógee Dakar dem seet góor gi, ma tax waaye mu ngi mel ni bopp bi dafa am soxla.
Jékki-jékki ni ba bu ma rusul woon samam de, danaa ubusle sama téere yi. Xaw ma lu ma jiitoon, ma bàyyi noonu ba bi mu feebare ma dellu si encore, mu ni ma bu ma rusul woon samaam de, danaa ubusle sama téere yi. Ma xam ne am na lu mu junj, mooy bu fi jógee dootu nu jàng, nuy toppatoo barke rek. Xam ne loolu lay junj. Te njàng nag ba faw lay doon, njàng moom ba faw lay doon. Ba tax na rek réew mi noo ko bokk, buggunu fi lu ñaaw, buggunu fi lu salte. Da fekk nag fi la nu, ci loolu la nu fekk àdduna bi. Am Maodo buñ ko masànni ba àddunay baax, mu ne kañ la ba ñu rey yonent yi, ñu ni boobu baaxul kay. Mu ni kon nag masul baax, waaye kenn ku ne am nga lu baax loo bëgg. Tabarkalla tabarkalla, bu dee Lamine Gueye, bu dee Senghor, bu dee Mamadou Dia mii, Mamadou Dia ma tey ci loxo ba yóbbu ko ci sëñ Babacar, bind na ko, bind na ko ci téereem bu mujj bi, te téereem bu njëkk ba daf ma ci doon saaga ndax dafa xundoon. Waaye bu mujj bi nag wax na ci lu rafet lu ne, ba noppi bind ma lettre boo xam ni lettre bu ni rafete amul. Mu ni man nag dabaatal naa yi ma doon saaga yépp. Ma ni ko baax na ci, wax dëgg Yàlla. Waaye Alaaji Abdu Kan nee na xuloo mbuubit la, ne loo jël rek sànni ci. Waaw, waaye bu juboo amee it nga tànnaat rek. Waaw, parce que loolu moo fi nekk. Ma foog ni rek ku yebu di ñaan, ñu ñaan Yàlla defal leen tawfiq te ubbi leen leer ba ñu mën a juboo. Nit ñi itam góorgóorlu ba tàmm liggéey. Ah, xëy na yombul, mais ñu jéem, ndax jéem principe bu Maodo la. Boo waxee mu ni nu jéem. Waaw, jéem nag ëpp naa ñàkk a def. Tabarkalla tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk, leneen nekku fi nag. Mu mel ni kon rekk ku mënoon dakkal coow li, seet foo koy jaar, te bañ a nag weddi ate Yàlla, te bañ a weddi ate Yàlla. Ndeysaan, nit fokk mu am nattu. Ablaye Wade dem na prison ba tey, man mi dem naa prison ba tey. Kii ma laa mujj xeexal ca prison ba, Majmoud. Waaw, Majmoud dafa am ku ko manqué rek, nit ku ko manqué te mënuma ko supporter, parce que Majmoud nit ku yiw la. Ñu jàpp ko rek indi ca prison ba, am ku ko gëdd rek, ma génn xeex ak ko, ma génn jëkk ko saaga ndey, mu fayu, ma xeex ak moom ndax Yàlla ak Majmoud. Prison bi yëpp toj, ñu yabal ci camion militaire yi. Yàlla xam na ko, laaj ko ko, parce que man bëgguma ku manqué kilifa, baaxul. Mais régisseur ba fa nekkoon di tubaab, ku bari maslaa la, moom mujj moom calmer affaire ba. Ba ca ëllëg sa mu gàddu ka ma doon xeexal indi, ñu ko présenté ko ses excuses, daal di may jox loxo ni ma baal ma. Ma ne pat, mu ni ma man salaatu fatiha lay wér de. Ma ne ko mais yow sax salaatu fatiha bi du bu Babacar Sy. Waaye ñu mujj juboo. Pour wax la ni yooyu yëpp boo ci jaaree, yii nit ñiy def dafay mel ne ay xale yu ndaw, doo ko faale si sax, Yàlla xam na ko. Ba tax na loolu rek mooy li nga xam ne moo fi nekk. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla leeral seen xol, bu ñu mënee juboo ñu juboo. Parce que li ma waxoon bés Abdoulaye Fofana ci làmmiñam, mu ni ma, fekk dama ni ko Abdoulaye, bàyyi leen affaire idéologie. La seule idéologie qui vaille, c'est d'être sénégalais.
Mu ni ma mësuma dégg lu mel noonu mukk. Waaw, te loolu mooy dëgg. Kii gauche la, kii libéral la, kii nangam la, kii nangam la. Il vaut mieux être sénégalais rek, moo gën. Du tee nag idéologie yaa ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, tabarkalla. Bu ñu yeboo rek nu seet naka lañ ciy def te dellu cosaan yi ñu bàyyi ci xel, ndax li ma waxoon ëmët li tabarkalla tabarkalla, benn nit boo xam ni daanaka tabarkalla tabarkalla ci sama loxo la yaroo, waaye mujj na may jaxle ku koy jàngal ak fu muy jàng, ba mujj xale yi di ko tooñ naan ko yaa doon yaa doon ndaamal ko saas, ndaamal ko saas, ñu naan ko yaa doon Kocc Barma, Kocc Barma. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ni ko te ngaa jàpp ci philosophie yonent bi moo gën de. Ma ne ko parce que ñi nga tudd ñëpp ay narrateur rek la ñuy, sont pas des philosophes, ça il faut le dire, parce que philosophe mooy ku mën a dund ay xalaatam, mais un narrateur dafay wax rek mais mënul dund ay xalaatam. Ma wax ko ko mu mujj ci génn. Tabarkal tabarkal, bu ma ko waxee rek nga gis ko daanu ci sama kaw, bind ma leetar saaga ma, waaye ma xam ni baax na ci ay. Mu mel na ci loolu ku bëgg a dellu cosaan rek am loo bàyyi xel, loo bàyyi xel bu cosaan ma ñagasee rek nga teg ko fa, seet beneen bu ratax moo gën de. Loolu toujours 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 moom lay waxanteeg ñoom. Tabarkalla tabarkalla, yonent bi entourage am la mu ca daj kenn dootu ko daj. Te ñaari yëf dafa am, moo di Sëriñ Babacar daf daan wax ni nee na lu baax loo ko nëbb nëbb ngir bëgg yool buy ëpp, nee na di nga dem ca marché ba gis ñaari jigéen di ko waxtaane. Nee na loolu Yàllaa ko warlu. Boo dee nëbb lu baax ngir bëgg yool ba yokk, ne daa dem ca marché ba dégg ñaari jigéen di ko waxante. Nee na boo dee def pexe mu bon te di ko nëbb ngir bañ ñu yedd la, nee na boo demee ca marché bi gis ñaari jigéen ñu koy waxtaane. Moo tax ne lu ci ne boo yeboo rek xam li nga bëgg, bu mënee rafetal nga rafetal, loolu la daan wax. Ah, loolu itam du fi jóg, ndax dafa am nit ñoo xam ni bu leen jëmee chantage, bu leen jëmee manipulation, parce que du dem. Am na ku ñuy wax André Malraux, tubaab la, dafa tuddee benn téere le chêne qu'on abat, espèce u cax la, cax, waaw, espèce u cax la. Te dafa am ñoo xam ne dafa ne ni mën nañoo fexe musiba te mu nëbbu. Tubaab yi nag ni ku bëgg gas, ku bëgg a gor xay ba mu daanu te kenn du ko yëg, da ngay nax sa bopp, ngay nax sa bopp, ngay nax sa bopp. Benn semmiñ mënu ko. Moom boo bëggee gaañ nit ku baax rek, booy tàmbali nit ñi di ko yëg, amul sa werante. Mel ni kon nag loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ah, te institution yaa ngi fi, ñu ormal ko. Mu mel ni itam la Imam Busiri waxoon ca mbiru Ali ibnu Abi Talib, waaw, amirul muminina ala sirati ida waja al mawaridu mustaqimi. Dañu war a encourager kilifa yi, ndax ñoom bu ñu nekkul en crise rek, dëgg-dëgg institution yi du ñu nekk en crise. Institution du xëy rek nekk en crise, mënul nekk. Dafay fekk conscience su nit ñi mooy nekk en crise, mais bu conscience su nit ñi réglé rek mooy bayt ba, amirul muminina ala sirati ida waja al mawaridu mustaqimi. Loolu mooy li nekk tabarkalla. Kon nag ñu bàyyi ci xel rek, tey ñaan, tey ñaan nag te xam fu nu ci yem, ndax ñoom it dañu àgg foo xam ni boo ca boolee sa bopp rek gaañ sa bopp, ndax ndongo daara ndongo daara rek la, mënu ko passé. Kon nag yal na ci Yàlla def sutura, Te Yàlla boole nu taxaw, te Yàlla yombal yiw, te Yàlla aar leen, te aar nu itam. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, dafa fekk nag mu di guddi gàmmu, ñu bëgg rekk nàmp ci yonent bi, bëgg itam rekk bokk kook yéen nanu ko daan defe. Bu ko defee occasion la pour ñu wax ni ay délégation officielle ñëwoon nañ fi, te yëg nañu ko itam, jóge ci président Ablaye Wade, te ñi mu yónni yëpp di ay mbokk, di ay xarit, Yàlla xam na ko. Maître Madické Niang moo ma téléphoné woon, wax ma ko, ni ma ñu ngay dem ca tànt ba. Waaw, ku baax la. Waaw, ku baax la. Te man dama gëm valeur ñaar ñu war a ànd, ñu ànd, valeur complémentarité, dama ko gëm. Waaw, tariqa bële la nekk, ma nekk ci tariqa bi, mais du nu réeroo. Moo tax biñ ma nee ñëw na ma bég ci, sama avocat la itam. Waaw, ndax sëñ Babacar moo ko waxoon ci làmmiñam ni nañuy wut léegi avocat moo gën. Waaw, ndax dafa am benn mbokku taalibe bu ñëw ni ko man de dafa am lu ma dal. Mu ne ko lan la? Mu ne ko tubaab yi dañ ma dénk xaalis mu sànku ci sama loxo, te lenn rek moo ma mën a sowe mooy ma wax leen ni yow laa ko lebal. Barke xalifa. Te bu ma leen ko waxee dinañ la ko laaj, bu ko defee nga ni leen waaw. Mu ni tekk bu mu yàgg ni ko doom, masuma fen de, te nga tàllal rek ma jàngal la Fatiha. Wallaay ndeysaan, ma soog a tàllal mu jàngal ko Fatiha. Mu ni ma nag nañ ko wutal avocat moo gën, ndax lii mu wax lu garaaw la. Ma ni ko sa doom a ngi fi de, ma wax ko ko, André Guillabert. Mu ne ma waaw, wax ko ko, ma wax ko Guillabert. Ba léegi Guillabert nee na mosuma gis lu mel noonu mukk. Moom xaw ma, mu ni ma góor gi dafa gëlëmal ñële, xaw ma. Waaye man mi nekk avocat ba léegi, booba amaguñu sax autonomie interne, ba léegi kenn woowaguma. Ba ña moomoon affaire ba gaañu nañu, kañ ko seqaloon gaañu nañu, man maa ngi toog di xaar rek, boobaak léegi mat na 45 at, kenn woowuma. Ma ni ko xëy na Fatiha ba la. Waaw, waaye loolu dafay am, tabarkalla, tabarkalla. Mu mel ni kon nag mu nu yeboo rek di ci bàyyi xel te nangoo am kilifa aayul. Waaw, te bañ di tànnal sunu bopp. Waaw, boo tànnalee sa bopp rek da ngay daanu jël bu rëy. Mu mel ni kon nag daara ji ñun ñëpp a ko bokk. Xëy na li ci Maodo waxoon mi ngi ci daara ju màggat lu nekk nga fa, waaye du seen nu làqu ci seen gannaaw, làqu ci seen gannaaw farata piir la. Tabarkalla, tabarkalla. Blaise Diagne fi nekkoon, ñu di ko boole nit ñi, ndax daf doon def politique bu notable. Français yi nanguwuñu woon mu dépassé loolu. Boo defee ñu di ko booleeg yenn notable yi, mu di leen nattu ba di nattu dëkk ya ñu nekkoon. Ngalandu jël ni dafay corriger loolu. Loolu moo taxoon muy wax ni man sénégalais la, damay def politique bu dul bu notable nangam nangam. Waaye moom itam def la mu man bàyyi. Ku ne da ngay def loo man rek bàyyi. Loolu moom rek moo ciy nekk. Tabarkalla, tabarkalla. Blaise, Yàlla may ko kattan. Am naa sama benn najaay opposé ko, opposé ko bu métti. Te xam nga dafa jubóo di ko woon ak Alaaji Abdou Kane, moom Blaise jubóo di ko ak Alaaji Seydou Nour, te yëpp nit ñee ko def. Ba sëñ Babacar Sy moo mujj woote ca mairie ba, ñëpp dem fa. Mun leen dama jaaxle, ndax sunu taawu kër mooy Seydou Nour, sunu wëllëre kër mooy Blaise Diagne, te dootuñu nuyoo, dootuñu waxante. Ñëpp ngi toog, Blaise Diagne ngi toog, Haj Saïdou Nourou ngi toog, ñëpp ngi toog. Mu leen jaaxle rek a tax ma woo ñëpp fii ci mairie bi. Naka la ko wax rek, Blaise Diagne dal di jóg, ñëw fekk Haj Saïdou Nourou fi mu toog rek, mu jox ko loxo, ni ko Seydou Nourou baal ma àq. Mu jeex, mu jeex tak. Mu des Alaaji Abdou Kan. Xam nga Alaaji Abdou Kan dafay wax xatt ni kan, waaye ñu nga mujj jubóo ji ca Paris. Waaw, seetal loolu. Mu ne Alaaji Abdou Kan daf ma wax doomu toskare bi. Sëñ Babacar ni ko mais du dara ci moom. Mu ne ah, mais daf ma ko wax ci biir nit yi. Mu ne ma doomu toskare ko, mais du dara ci moom. Waaye ñu mujj juboo ñoom ñaar. Mu des sama nijaay. Sama nijaay moom moo dirigé woon jeunes yi, ñoom ñëpp contre Blaise Diagne. Ba Blaise xam ni ñu ngi koy lor, parce que Louga ba Saint-Louis xale yépp moom la ñu àndaloon, te dafa déggoon tubaab te dafa pànk. Benn bés Blaise wàcc Louga, woolu ko, mu ñëw, xale yépp topp ko, ni ko won ko sa bopp, won ko sa bopp, bu la waxee rek won ko sa bopp. Mu dem wuy ji Blaise ca Louga. 9 heures la ko Blaise woo, mu ñëw toog. Blaise commencé di recevoir personnalité yi pour impressionner ko. Personnalité bu dikk rek mu téye ko tuuti, bàyyi ko keneen dugg. Nee na bi ñuy laata jeex, dund sax bëggatuma ko, ndax xaw ma woon ni réew mi nii la mel. Personnalité yoo xam dama leen daan dégg ne ñu ñëw seet si Blaise, ne ba ci midi la ñuy soog a jeex, te man 9 heures laa fi ñëw, mu soog a wax ak man na. Ne ni ma jàkk xol, ne sama yaram yëpp di daw. Mu ni ma Blaise dafa ànd ak lëf. Mu ni ma parce que nam ma xoole sama yaram yëpp di daw, dafa ànd ak lëf. Ne ni ma jàkk ba mujj mu ni ma xam nga lu ma la doy? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma dégg naa danga naan sàngara, te sa papa baax, sa yaay baax, ngay naan sàngara. Boo naanate sàngara rek dinaa la dóor ba nga dee. Ne ma ni waay, mu ne ma waay lan, man ngay wax waay, acca jógal dem. Ne ma jóg rek, ndeke dee naa. Ne sama tànk yi di laxasoo. Mu ni loolu mësuma ko gis. Il m'a liquidé purement et simplement. Jaratuma ñaar dërëm, ndax xale yaa ngi may nekk defee ni damay jël poste bi mbaa poste bi. Mu saaga ma, ni ma jógal dem. Ne ma jóg, jaar yu ma ca xale yi, ma jaar ca kër ga ma dëkk, jël sama sacoche daw dem. Ne fa lañ ma gëj a gis, kenn gisatuma. Mu ne ma keroog laa bàyyi politique, keroog laa bàyyi naan sàngara. Mu ne ma Blaise amul morom, dafa am lu ko Yàlla may, dafa am lu ko Yàlla may. Mais Alaaji Abdou Kan it kenn safu ko, wax la ko. Man miin naa ko booba xale bu tuuti laa, muy yàq ma yàqe, Yàlla xam na ko. Ba tax na tabarkalla, tabarkalla, loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk. Ngeen dalal seen xel nag, parce que gëm naa Yàlla te sama xel du dal. Baaxul, baaxul de, baaxul. Te da ngeen di nekk jàmbaar yi fàkk tëdd. Yéen a ngi bëgg a rey nit ñi, dégg nga? Da ngeen di nekk jàmbaar yi fàkk tëdd. Waxuñu pour ngeen di tooñ nag, tooñ baax, waaye ngeen nekk jàmbaar yi fàkk tëdd mooy ngeen garder seen pas-pas, ngeen garder seen pas-pas. Man mi leen koy wax xam naa ci dara, xam naa ci dara. Dara mësul rëy ci sama bët. Tabarkalla, tabarkalla. Ba tax na rek loolu ngeen bàyyi ci xel. Te itam rek fu ngeen gis yiw ngeen bokk ca, fu ngeen gis yiw ngeen bokk ca, fu ngeen gis yiw ngeen bokk ca. Ndax itam yonent bi dafa wax ni iyyakum wa safasifal umur, yéen ñi nga xam ni yéenay sama xeet, bu leen dugg ci lu ñàkk fayda. Cheikh jël ko, Cheikh jël ko, appliqué ko ci tarixa bi. Iyyakum wa safasifal umur. Moom dem na ci ba ni booy bale mbedd te duñ la fay salaire, exiger pour ñu fay la salaire. Cheikh ko wax, parce que nee na bale mu set, nee na kenn amul lu ko ëpp. Kon nag bu ñu la ci fayul salaire rek, bakkaar nga. Te loolu dafa jagoo tarixa bi, dafa jagoo tarixa bi.
Yàlla xam na ko, ndax tariqa bu ne ak la mu jagoon. Boo demee ci yeneen tariqa yi daañu la wax li ñu jagoo. Man dem naa ci dëkk boo xam ni jël naa fa contact ak 70 tariqa, 70 tariqa nga fa, te tariqa cheikh bokk ci, ndax nañu tariqa cheikh du tariqa. Seetal loolu pour wax la ni boo yàggee dox lu ne daa ko gis. Waaw, te foofa la Seyid Xaafid dëkk. Seet si ma ci hôtel ba ma dal, ni ma wéetaay rek tax ma seet si, wéetaay rek te ma wéet ci koo xam ni moo wutu Cheikh ci jamono, ni ma wéetaay rek tax ma seet si la. Ma ni ko am na ñoo xam ne mbooloo du leen wéttali, pas-pas rek leen di wéttali. Ndeysaan ñu waxtaan, waaye ku amul morom la. Ma ni ko toxul dem ci dëkk ba li nga xam ni lim nañ fa juróom, li manqué ña nga fa may werd, li leen manqué million bariwul. Mu ne bu ma fa demee dañ may fal buur, moo tax demuma fa, dañ may fal buur, dootuma def dara, tëdd rek, dootuma def dara, te man fu ma nekk te defuma jihaad duma ko nangu. Seetal loolu tabarkal, nit ku amul morom la. Pour wax la rek ni yëf yi tabarkal la dafa am fu mu féete, ñu jàpp ci rek te dëgëral pas-pas yi te wàññee di ko wax, wàññee di ko wax, wax du résoudre benn problème, wàññee di ko wax. Te itam ku ci dëkk ak ay responsable nga jàppale leen te di leen jubale, loolu mooy li nga xam ne moo ci rafet. Tabarkalla Idrissa ñëw na fi, yónnee na fi délégation. Xëy na moom daanaka rek ñun amuñu solo, noo leen jur, waaw, du noo am arrière-pensée ci yéen, mënul nekk. Te ci daara ji ngeen bokk, ci daara ji ngeen bokk, waaye kilifa ngeen ci réew mi. Bu ko defee rek lu di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal président Ablaye Wade, di ko ñaanal Yàlla, parce que dañu yàgg maag moom, ñu ngi fas weleere 1960, kooku yàgg na, kooku yàgg na. Mais papaam nag la xaritooloon, papaam la xaritooloon. Sama soxna ak may wax ni ma waaw, photo yem bi naka lañ koy def, la def ni woon naa ko wutal photo yu rotin, photo yu nooy yi baaxul ci moom, dafa am sedd, te mooy papaam. Pour wax la ni papaam suma wëllëre la, ku amul morom la. Nee na ma xale yépp dañ ma daan yabal lu ñu ragal ma def ko, ba ci Maodo, ñu ni Maodo du nelaw, ñu ni Maodo du nelaw, ñu ni mukk du nelaw. Ma ni man naa ko ko laaj. Góor gi dem laaj ko Maodo, ñu ko nee ñu doo nelaw, mu ni ko doom mas nga gis nit ko dul nelaw, waaye duma ko sàkku nag. Waaw, seetal, duma ko sàkku ci kenn mësul dégg loolu, ah, duma ko sàkku ji kenn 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 mësul gis loolu. Seetal loolu, duma ko sàkku. Jàngoro la ci ñoom, dafa leen di dal ni muy dale médecin yeeg sage-femme yeeg infirmier yeeg, jàngoro la, ndax duñu sàkku nelaw, duñu sàkku nelaw mukk. Daf leen di bett rek ñu mos ci génn ci. Waaw, bu dee ci wàllu Maodo somnolence mystique lay doon, bu dee ci wàllu médecin yi somnolence pathologique lay doon, mais jàngoro la. Waaw, mooy ñi nelaw ci kaw chaise. Ndeysaan, ndeysaan. E mi ngi tolloog rek nu di leen yaakaar, ngeen di yaakaar kilifa gu baax gi, yaakaar sëñ Babacar Sy, ndax moom mooy suñu sëriñ.